Des véhicules, dama jàpp ni déjà li ñu doon wax mooy que dafa nekk benn mesure boo nga xamante ni si c'est une mesure la boo nga xam ne c'est populiste. Déjà noonu laa ko mën a tuddee, parce que mënuñ ci dëkk boo nga xamante ni si li ñu soxla mooy li nga xam ne moo nekk modernisation. Lu ñu soxla mooy yeesalaat. Yow nga ne dañuy indil ay oto yoo nga xamante ni si am nañu 8 ans ba 10 ans, bu ko defee nga andi leen fi. Loolu lépp benn politique la boo xamante ni justement damaa jàpp ni ñàkk solution moo tax lu gouvernement doxee noonu. Loolu lépp mu ngi jóge ci li nga xam ne moo la ñuy woowe plan de redressement économique et social bi nga xamante ni si ñoom moom la ñu andil teg ko Sénégalais. Alors juste ci loolu, au moment où jamono ji nga xam ne nit ñu ngi xeex wàllum pollution, ñu ñuy andil li nga xamante ni si moom moo doon ay oto yoo xamante ni si yàgg na. Comme si kenn daal booy xool, da nga naan le Sénégal dafa doon benn poubelle boo xamante ni si tey ñi nga xam ñoo nekk ñi nekk bitim réew, lépp lu ñu dem yor ba bëggatuñ ko rek, dañuy pare indi ko fi nga xamante ni si moo nekk réewum Sénégal. Et je pense que tey suñu ay dirigeants waroon nañoo am li nga xamante ni si moo nekk beneen vision plus claire, beneen vision bu gën a rafet boo nga xamante ni si moo gënoon justement cher ñu dundi andil li nga xamante ni moo nekk ces genres de véhicules. Alors juste man dama jàpp ni, Cheikh, gis nga suñu ay autorité, ñoom bu ñu doon jël li nga xam ne moo nekk les autoroutes, bu ñu doon jël VDN bi, bu ñu doon jël corniche bi ni muy xatee, Cheikh, nga xam ne yow boo jógee si Plaza rek war a ñëw Wakaam, mën nga am une heure temps ci àll wala voire 2 heures temps. Keroog ñun ñu fa jigoon conférence de presse bu Farba bu avocat yi Lat Diop, xam na li ñuy wax. Keroog noonu la ñu sonné bi laata ñu agsi. Cheikh, tey ñoom bu ñu doon jël li nga xamante ni si moo nekk yeneen voies, peut-être ci ay heure de pointe, yenn heures yi. J'espère que kon dañ xalaat leneen loo nga xamante ni si lu dul dañ xalaat yeneen mesures yu dul daan dañuy jël des mesures yi nga xamante ni si c'est des décisions populistes. Et je répète, ci loolu, Cheikh, man damaa gëm ne lii gis naa ñu bëree bëri jour ba ñu ko waxee, ñuy tëbaka dal naan surtout bonne nouvelle, lu baax la, au moins dina tax ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew bu mën am ay oto ñu andi ko, dina baax ci nii. Baaxul ci kenn. Déjà bu ñu ñëw bitim réew, bu ñu indee oto, du tax impôt bi wàññeeku, du tax douane bi wàññeeku, du tax TVA wàññeeku, du tax dara dara wàññeeku ci. Kon man damaa jàpp ne justement ces mesures là, wax dëgg Yàlla, le gouvernement war nañ ko mën a xoolal baax a baax doog koo jël. Li des mooy actuellement man damaa gëm ni li nga xamante ni si moom waroon a gën a tax, li waroon a gouvernement waroon a taxaw, du nekk fi di jël ay oto pour di fooxal li nga xam ne moo nekk muudu muudu yi. Ni waroon def mooy fexe nu mu assainir li nga xamante ni si moo nekk le secteur de l'immobilier. Yaa na boobu pour njëkk di mu désengorger li nga xam ne moo nekk la capitale Dakar gi nga xamante ne tey foo jaar oto moo fa nekk. Parking yi fees na, gars yi mun ñoo jaay seen oto, nga dik bëgg ñoo andi beneen oto. Bi topp mooy, Cheikh, ñun ñi ma décentraliser, développer li nga xam ne moo nekk les transports communs, jox leen doole. Je pense que là aussi war naa bokk ci les chantiers de l'État. Et aussi, Cheikh, ñu def li nga xam ne moo nekk l'application stricte ci li nga xam ne moo nekk le code de la route. Lii lañ soxla, soxlawul leneen lu dul lii. Mais nag quand on a des gens yoo nga xamante ni si daanaka, si le mot n'est pas de trop, peut-être duñu xalaat wala xamuñu exactement lan moo nekk l'enjeu ci secteur du transport. Vraiment day nekk mbir boo xamante ni si, Cheikh, du neexal lijjanti et dafa doy waar. Te gis nga, Cheikh, cette mesure là damaa jàpp ni c'est purement fiscal, parce que plus les voitures mën di gën di ñëw, plus que taxi di gën a bari dem ci nguuru état. Léegi nag loolu ñoom dañ ko wax naan pour li nga xam ne moo nekk benn politique sociale, pour bëgg mudu mudu bu ko defee ñoom boo nee am seen oto ñëw jaay ko facilement. C'est pas une politique sociale, c'est une politique fiscale, mais pas une politique sociale. Xam nga, comprendre nga li ma lay wax am déet?
Non, je comprends, c'est-à-dire da nga bëgg wax ne maanaam du une politique boo xamante ne dañ koy mettre maanaam pour la société d'une manière sociétale.
Tout à fait.
Mais c'est une fiscalité bu ñu teg pour le propre maanaam intérêt de l'État.
Tout à fait, c'est pour leur propre intérêt. Parce que bu impôt bi yokkee, douane bi yokk, ci gafaka état gi lay dem. Yaa ngi dégg ñu ne depuis lors le plan de redressement mu ngi dox ba mu doy redressé ba léegi, li muy redressé mooy poste Sénégal, waaye redressé bul li nga xamante ne moo nekk réew mi. Déjà plan bañ ko tegee ba tey, daanaka loolu plan destructeur la gën a nuru, waaye nuruwul ak plan de redressement social et économique et social. Alors sax man damaa gëm ni gars yi dañoo war a soutenir ñi nga xamante ne si moo nekk les ingénieurs, les chasseurs, les chercheurs Les investisseurs ñi nga xamante ni ñoom, ñi nga xamante ni say ñoom au moins bëgg nañu ay oto yoo nga xamante ni si c'est 100 % sénégalais. Et je pense que là l'État war na ci mën a jàppale ndaw Sénégal ñu ko liggéey ci wàll woowu. Alors Cheikh, ci loolu tamit man damaa jàpp ni ñu développé ba pare suqali, gën a entretenir li nga xam ne moo nekk les infrastructures yu fi nekk, lu ci mel ni ay routes, voies ferrées yeeg aéroportuaires yeeg entre autres, ñu jéem koo gën a defar, tëggaat ko ba méngoog jamono. Yaakaar naa loolu tamit moo gënoon ci nguur gi li ñuy def. Waaye tamit daal di continuer li ñuy woowe la modernisation des transports communs. Parce que Cheikh, lu tax ma ne ñu jéem a def li nga xam ne moo nekk la modernisation des transports communs, mooy que ni tey bi ñuy dem, Macky Sall bàyyi woon na fi Dakar Dem Dikk bi, moo ngi fii. Seerul, boo seeree ba seer 300 ngay fay wala 350 dem. Foo mën di jógee le plus souvent 150 ngay paas. BRT bi ñoom léegi ñoo ko yokk, même bu nekkoon de 300 à 500. Ñoom ñoo ko yokk léegi jekk, yaakaar naa 400 à 500. Léegi yaakaar naa dañ ko yokk. Léegi Cheikh, bi fi loolu amee, nga xam ne yow bi ngay ñëw ci am réew, am na ci leneen loo nga xamante bàyyi woon na fi mu nekk ci loo mën a sukkandiku. Bu fekkoon ne kii dem dafee, bu fekkoon ne ki ñëwoon bay dem bàyyiwu fi benn vision sax, yow boo dikkee war nga mën a teg dara, mais au moins fekk nga fi loo nga xamante ni si war nga ko mën a continuer. Tey Cheikh, au moins li nga xamante ni si moo nekk tous les pays du monde, li ñuy def mooy naka la ñu mën a def justement ba moderniser seen ay dëkk, fexe ba pollution bi nga xamante ni tey jii mu ngi gangréné ci dëkk ba ji ma wàññeeku. Mais au moment où ñun yeneen dirigeants yi di xaar loolu, ñun suñu ay dirigeants li ñu bëgg mooy ji ma asphyxier Sénégal ci li nga xamante ni si moo nekk wàllum pollution. Te ku ne xam na wàllum climatique, réchauffement climatique entre autres. Gis nga xeex bi nga xamante ni si l'ancien président du Sénégal mu ngi ko ci xeex. Mu ngi ciy def benn liggéey bu nga xamante ni si bu remarquable la. Léegi Cheikh, cette décision amul leen lu mu indi loo nga xamante ni si moo nekk ay conséquences néfastes nag sur la santé, sur l'environnement et surtout dina rek daal di li nga xam ne moo nekk la saturation li nga xamante ni moo nekk les flux. Gis nga kii bi. Gis nga embouteillage bi. Day gën a bari, day gën a tar te day gën a metti ci dëkk bi. Déjà imagine toi yow tey boo jógee woon Sacré-Cœur nii rek bëgg a dugg Ouakam, mais bala ngay dugg da ngay bëgg a dee. Tey au lieu du gouvernement ji ma xool naka nañu def ba mën a wut ay yeneen mbir yu modernisé. Xanaa ñu bëgg ñoo yokkal leen loolu. Et là aussi man damaa jàpp ni, Cheikh, cette mesure est contradictoire ak li nga xamante ni si moo nekk l'ambition à développer l'industrie.
Ok, léegi diaspora sénégalais daa mel ni ñoom ci seen wàllum bopp li ci ëpp ñoom ñoo sàkku mbir li ni mel. Bu fekkee ne gouvernement bi dafa gis ne am na ca benn base politique, gis nañ apport électoral bi diaspora bi di def au niveau des élections, est-ce que buñ ko sàkkoo ñoom tamit du yoon ñu defaral leen ko? Parce que ñàkkut seeni entreprise ak seeni wàllum entrepreneuriat li ci ëpp ci oto la, dina permettre tamit état bi ñu am benn taux de fiscalité boo xamante ne ça va venir de la diaspora.
Waaw, d'accord Cheikh, néew ma du kii, néew ma dina amal diaspora, du amal diaspora bi njariñ de. Dama ne fi àdduna toll ci ay enjeux ak mondialisation, modernisation, je pense que suñu ay dirigeants waroon nañu am beneen xalaat loolu dañuy yokk pollution. Li mu wax dafa leer. Gis nga jamono bi ni moment bi on est nekkuñ ci moment boo xamante ni si na affaire yi gën a bari na ñëw na ci ñëpp xaj, mais doo toll jamono boo xamante ni Cheikh pour defar la, doo toll jamono boo xamante ni pour yeesal la. Parce que actuellement tey mënoon ni tawat jànk réew bi bari ba bëgg a dee, feebar yi bari fi, nit ñi xamuñu fu ñu fa di faje, amu hôpital yi ñu faje, nga dikk du ñu yokkal li nga xamante ni si moo nekk des maladies. Il faut qu'on se dise la vérité ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Moo tax mooy la boobu mesure, même pour ko waxee ni c'est une politique sociale, c'est pas, c'est un politique sociale du moins, excusez-moi, du politique sociale, mais li mu doon mooy nekk benn politique fiscale boo nga xamante dañ ko jóg uniquement pour teg ko ci askan wi, parce que ñoom seen bopp lañ fi nekkal, mais nekkuñ fi ñi nga xamante ni si ñoo nekk sénégalais. Léegi nag ñuy ndax Moodu Moodu naa leen bu ko defee ngeen mën a jaay seen ay oto.
Ban danger lay jur ci accident yi? Gisoon nañ Macky Sall la jëloon na neuf mesures ngir daal di jàpp ne il faut yenn chargement yi oto yi di am, maanaam ñu mën ko dakkal. Est-ce que lii nii bu ñu jëlee ab camion, ñu ne camion amati na droit dund Sénégal 15 ans, est-ce que du indi des situations accidentelles sur le chemin?
Loolu rek lay indi, parce que wax naa ko sànq sama njëlbeen, nee naa la li gën justement mooy ñu fexe taxaw ci li nga xamante ni Cheikh moo daal di nekk. Wax naa sànq ne l'état ci moom li mu war a def bokk na ci.
Décentraliser dëkk bi. Ba noppi fexe développer li nga xamante ne si moo nekk les fexe moderniser, jàppale transport public, transport commun bi. Mais aussi fexe rek ñu daal di matale le contrôle ci li nga xamante ni si moo nekk les services techniques. Techniquement ñu contrôler véhicules yi, mais aussi tamit fexe appliquer strictement le code de la route. Mais tey bu fekkente ni dañoo jël ay oto yoo nga xamante ni si am na 8 ans ba 10 ans, indi leen ci réew mi, ay jafe-jafe joo nga leen di Sénégal yi. Te ñi nga xamante ne tey ñoom lay gën a métti mooy ñi nga xam ne ñooy mag ñi, mooy gone yi nga xamante ni seen ay at soreetuñu, mooy askan bi nga xamante ni si tey ñoom ñu ngi dëkk ci yenn lieux yoo xam ne foofu la embouteillage bare. Te Cheikh, li ma lay wax nii, c'est une réalité. Gis nga, boo xoolee le secteur du transport, chaque jour day rejeté lu toll 70 % ci li nga xam ne moo nekk
Gaz à effet de serre.
Gaz bi.
Gaz.
Li muy polluer.
Ah, la pollution.
Tout à fait.
Ok.
70 %. Te loolu noonu, boo ko xayma, le coût annuel mi ngi toll ci 20 milliards de francs CFA chaque année. Et je pense que justement l'État du Sénégal waroon na am beneen taxawaay lu dul lii. Yow yaa ngi dikk, ñu indi la fa BRT boo nga xamante ni si bus la boo nga xam ne bus transit rapide, bus rapide transit boo nga xamante ni si yow électrique la. Yow ji moo ñëw naa nga mën a def prolonger BRT bi, ji moo def ci ba war a xool sax ay métro, yeneen oto yoo mën au moins ba ñoom nekk les voitures électriques. Yow amoo benn xalaat bu dul naan dañuy dee oto yoo xamante ni si daw nañ Europe rap, nga indi ko ci réew mi, naan c'est comme quoi di nax Sénégal ne c'est pas na c'est un politique bu nga xamante ni si c'est un politique sociale.
Te waa ji nee na maanaam yoon wi doyul ñuy yokku oto.
Ma ni ay naxee mbaay la bi topp mooy ñoom yoon yi nekk ci dëkk bi, Cheikh, moo ngi nii.
Doyagul.
Ñoom lan lañ fi yokk ci ay yoon ba yokk ay oto? Yow yaa ngi dikk toog presque 2 ans moo ngi nii, tegagoo aw xeer pour ab yoon. Yow yaa ngi ñëw, gisoo ko benn tali bu xat ngay danga koy élargir mu yokk. Yow yaa ngi dikk, fekk nga ay autoroute, niveau sa autoroute bi da nga koy yokk mu jóge Saint-Louis jëm Louga. Yow néew tali bi nekk diggante Ngaye Mekhe ak Pekes sa Pexe da nga koy defar. Yow néew tali bi nekk diggante Morola ak Daaru Alpha da nga koy defar. Yow soo yoon nekku ci, non, je donne des exemples. Yow soo yoon nekku ci ba pare nga dégg naan dañu indi yeneen oto, mais bu leen indee, fan la leen di dugal exactement? Fan lañ leen di def? Man je pense que là c'est suñu dirigeants yi justement dañ fay nekk di nax sax Sénégalais yi, di fooy seen xel yi. Et là aussi man damaa gëm ne justement dañoo jël réew mi delloo ko 20 ans, 20 ans en arrière. Et je pense que fi àdduna toll ci li nga xamante ni si moo nekk ay xalaat, fi nit ñi toll ci wàllu modernisation, fi toll ci vision à développer ce pays, man damaa gëm ne ñoom waroon nañoo bëgg Sénégal, bëgg ko nga xamante ni sax dañ naan kat actuellement moom les chantiers de l'État ci wàllum transport mooy que ni ak ci wàllum industrie mooy que ni fexe wut ay bus, ay auto électrique yoo nga xamante ni si tey li ñuy wax mooy que ni ñoom fii ak 2029 wala fii ak 2030, Sénégal daanaka doon fi gis ay transport public oto yi tojotoo. Mais tey dañuy gis oto yu bëri léegi day doon oto yoo xamante ni si électrique lay doon. Ñu defar ay yoon yu mucc ayib yoo nga xamante ni tey corruption bi entre autres dina wàññi, nga xamante ni lépp dañu ko jël digitaliser ko bu dee ci wàllu visite entre autres, bu dee ci wàllu oto yi aussi ñu jël ay bus électrique yoo xamante ni si tey loolu noonu dina gën a mën a développer le transport. Au moins transport bi dina mën a am. Mais vouloir justement bëgg a fay impôt, bëgg a noot sa askan, dépassé wul moto bi nga xamante ni si moom la État du Sénégal jël. Et je pense que là c'est une mauvaise décision bu nga xamante ni si jël nañ ko. Te képp ku jàpp décision bu baax la, gis naa ay ñoom góor ma entre autres naan bu baax la ak day gën a kii, c'est pas une bonne décision.
Ah, mais xam-xamam moom jëm na ci wàllum transport.
Mat na ci wàllum La waaw, dinaa tee li mu wax de, waaye gëm naa ne c'est pas bon pour le Sénégal et c'est néfaste pour la santé.
Lu mu la ci wax da nga ko mën a tee aussi.
Et c'est pas bon pour l'économie du Sénégal. Li mu gën a def mooy gën a naxasal économie bi nga xamante ne nee nañu il est au bord du
Lii lan la mën a jur ci dans la fiabilité électorale wala dans la conservation électorale de la diaspora au compte du pouvoir actuel, notamment le PASTEF?
Bu li mesure bi mu def nii, je sais pas bu dee dañ ko def pour bëgg am benn poids électoral, je ne pense pas que war na ma ci am. War na mën a am War na mën a yokk poids électoral.
De la diaspora.
Man dama gën ni mesure bi, Cheikh, dañ ko def uniquement ngir defar bëgg fa ak état gi. Loolu kese laa ci xalaat. Mais xalaatuma ci benn politique boo nga xamante ne si moom la ci dugal lu dul fexe duñu mën a def ba yokk des taxes, parce que aussi na nga xam ni ce plan de redressement économique là, benn vision rek la am, benn jubluwaay leen rek moo cës laay. Li koy taxawal mooy fexe duñu mën a def ba récupérer koppar ci askan bi. Li ñuy wax naan dañoo mutu deret askan bi, mais je pense que ce régime là ñu bon ñooy muccu askan bi. Li nga xam ne moom la ay dem di bañ te Malick Thiandoum di ko wax, waaye gëm naa ne wax na dëgg.
Ok.
Waaw.
Dañuy ñëw ci Amadou Sall, mais damay bañ ñu daal di sóobu ci l'aspect juridique bi wala sur la thématique juridique, bëgg di départ en arrière ci wàllum taxe yi ba tey. J'ai entendu tey Simon Faye daal di wax ne Am na ay capture d'écran yoo xamante ne ñenn ci doomu réew mi, transport école dañ ko commencé di dagg pour fiscalité, ak cantine école, pour lekk école sax ci cantine, nguur gi commencé na dinañ si jël di si jël ay fiscalité. Est-ce que tamit loolu, trop de fiscalisation ne tuera pas li nga xam ne mooy la fiscalité aussi? Transport école lan la ci wuti fiscalité ak cantine école?